Asalaamu aleykum mbokk yi ñuy seetaan, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen dalalaat ci suñu chaîne de télévision bi ñuy wax la GMTV, muy chaîne bi nga xam ne mooy xalaatal xal askan wi, xalaat bi gën ci ñoom. Tey ñu am waxtaan bu am solo buñ bëgg a waxtaan ak yéen, muy waxtaan woo xam ne laal na population bi yépp, muy yokkute njëg yi ñu gis ci biir marché bi. Yokkute njëg yooyu, lan mooy pexe bi vraiment, naka lañ war a mën a def ba njëg yi wàccaat? Asalaamualeykum monsieur Guèye.
Waaleykum salaam madame Gaye. Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Na nga def?
Sant Yàlla, macha Allah, alhamdulillah.
Maa ngi ci jàmm. Maa ngi lay ziar.
Mbaa yaa ngi ci jàmm? Ziyaare naa la kazalika, alhamdulillah.
Yal na Yàlla nangu ziar man
Sant Yàlla, macha Allah.
Monsieur Guèye, tey dañu bëgg nga fàttali ñu rek fan la yokkute njëg yi soqeekoo ak ci biir marché bi, ak nan nga ñu ko mën a tënkalee rek ci kaw gàttal.
Jërëjëfati madame Gaye ci thème bu am solo bi nga xam ni tànnaan nga ko tey jii, muy thème bu am solo. Xam nga njëg yi àdduna wërmbal këpp këpp la, te njëg yi li ko waral rek mooy la ñuy jaay moo doyul par rapport à la nga ña nga xam ne ñoo ko soxla, te loolu fu mu amee rek njëg day yokk. Ndax xam ngeen dafa am guerre bu mag bu am ci diggante Ukraine ak Russie. Ñaareel bi moo di xam ngeen ni guerre boobu bi mu amee léegi engrais manqué na, pétrole bi gën naa yéeg, Dollar bi gën naa yéeg lu baree baree bari, ba tax ba kon soo seetloo bu sax transport bi ñuy transporté ci bateau mu di andi marchandise mi bu doon 100 léegi 500 la.
Lu bare.
Yooyu yëpp moo tax ba yëf yi gën a yokk. Wante nag ci sunu réew yi tamit day am liñ naan ay pexe yoo xam ne ñiy jaay ñoo koy jënd ñaare ngir fexe ba dëgg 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 ñoom ci am loo xam ne waruñoo ko ci am ci bénéfice. Te loolu yaakaar naa ni jot nañu xam ni war nañoo taxaw seetlu loolu, xool yan mesure, yan jooyanti lañ war a jël ngir effectivement mën a xeex loolu, ngir mën ko saafara.
Donc monsieur Guèye, gouvernement Sénégal en septembre 2023 dañoo waxoon ne dañuy jël prix yi bloqué ko. Suñ ko bloqué ba pare, wut ñuy saytu, di wër, di contrôler boutique yi. Léegi tànn ay nit yuñ jël comme ay volontaires. Léegi piste boobu gouvernement Sénégal jëloon, yaakaar nga gis askan wi gis nañ njariñam?
Maa ngi lay gërëm ci laaj boobu madame Gaye. Loolu gouvernement bi jëloon na piste boobu, waaye man dama yaakaar ne piste boobu baaxul woon pour raison yi may bëgg a wax. Xam nga ay prix, ay produits yu bari, ceeb, diwlin, suukar, saabu, nga bëgg yow en tant que gouvernement di contrôler prix yi ni muy yéeg ak ni muy wàcc, naan taxaw leen fii ak yooyu, loolu yaakaar naa ni ñëpp xam nañ ni lu jafe la.
Yombul.
Yombul, rawatina ci ba nga xamee ni yu ba gën a bari ci ñuy jënd ay ceeb ak yooyu mu ngi jógee bitim réew, nga xam ne ñun amuñu benn comment dirais-je, pouvoir, benn ndogal ci prix yooyu fa muy jógee. Gouvernement daal yaakaar naa ni rôle moom day jafe muy contrôler les prix. Pour volontaires yi, xam nga volontaires yi aussi il faut xaalis pour mën leen a jël. Te soo jëloon 1000 volontaire tamit doyul, ndax bitig yi ci Sénégal bari nañu trop. Donc foofu tamit man dama jàpp ni du jëmukaay bu baax, rawatina ci ba nga xamee ne ay ger sax mën na ci am, jóge ci commerçant yi jël ci xale yooyu ñuy recruter. Donc man yaakaar naa ni daal ci gàttal piste yooyu yu ñu war a bàyyi la te jéem a xool nan lañ mën a saafara jëf yi. Dans le fond mooy xóotal xalaat bi. Yaakaar naa ne suñ ko defee danañ mën a jëm kanam, incha Allahu rabbi.
Léegi yow lan nga xalaat ne suñ ko defee prix yi mën naa wàcc ngir wàññi coono askan wi?
Xam nga man bi ma ko càmbaree en tant que koo xam ne suñu borom daf ma nattu ci wàllu koom-koom.
Koom-koom.
Man dama jàpp ni am na 15 ndogal yoo xam ni suñ ko jëloon, man dama jàpp ni war nañ ci mën a génn, parce que jafe-jafe boo gis am na saafara.
Ça c'est vrai.
Benn bi mooy lii ñuy xéewloo, muy ceeb yeeg suukar, saabu, et cetera. Ndax xam nga ni baykat yi nekk Sénégal, 3 weer la ñuy bay. Suñu bayee 3 weer yi fi ne, ñoom ñëpp a nga toog di xaar taw beneen ñëwaat. Très bien. Te pourtant ndox mi bari na. Ndox mi mi ngi ci Sénégal. Xoolal soo jëlee lac de Guiers, def nañ fay investissement yu bari, waaye te ay milliards et milliards yi mètres cube ndox moom la ñuy ñàkk foofu. Ndax ni suñ ko xëccoon yóbbu Njaareem, yóbbu Fatick, et cetera, mbay mi dana mën a étalé wu ci 12 weer. Leneen li nga xam ni moom lay proposer mooy gouvernement bi dafa war a dogal ni lépp luy dugub, lépp luy maïs, muy mboq ak yeneen yi, sorgho, et cetera, tere nañu ko jaay bitim réew, parce que sécurité alimentaire lañu toll. Dañoo toll jamono joo xam ni guerre doonatul jël sa fital dem di xeex yi. Guerre bi ñu war a guerre mooy guerre contre les prix, pour prix yi wàcc. Ñetteel bi mooy dañoo war a tamit essayer de voir nan lañ mën a transformer li nga xam ni moom la ñuy bay fii ci réew mi. Xoolal par exemple yu demee ne ay mango, ay ditax, et cetera, yu yàqu. Mais alors que am na benn rapport bu wane ni 50 million rek soo ko amoon, am benn unité boo xam dana leen ko transformer, nga xam ni mën nga wut tamit yoo xam ni da nga koy conserver, muy soble si nga xam ne suñ ko bàyyee day gaaw a yàqu, nga am foo ko def foo xam ni dana mën a mucc ayib. Leneen li mooy man dama ni quartier yi dañoo war a jéem a organiser wu pour vraiment essayer am di contrôler commerçant yi. Waaw, lëkkaloo di contrôler commerce, ndax am na ci ñoo xam ne tamit dëgg-dëgg léegi-léegi li ñu war a jaayee dañ koy yokk yokk ba nga xam ne day doy waar. Leneen li ma doon proposer mooy mu am boutique témoin. Boutique témoin mooy lan? Mooy état bi jël militaire yi li leen ginnaaw guerre la ñu nekk contre les prix, damay jël ay boutique yoo xam ne dama koy def di appliquer njëg yi gën a baax ngir concurrencer commerçant yi. Yaakaar naa suñ ko defoon doon a baax. Leneen li mooy man dama jàpp ni yokk bi ñuy yokk soble seeg ceeb beeg yépp, c'est parce que des fois dañuy jël ñoo xam dañuy nekk bitim réew, andi leen, yaatal leen fii, jox leen ay ndàmpaay, ne leen dañoo bëgg ngeen di def di jaay bitim réew. Ñooñu la ñuy dañuy wëlbati ko boo wutul di jël loolu ñu waroon jaay bitim réew, andi ko ci marché Sénégal, ndax moo leen gën a jege. Yokk prix, déggoo peut-être ak ñenn ñi nga xam ni ñoom ay kilifa lañu, déggoog ñoom. Su ko defee, au lieu que ñuy jaayee 100, ñuy jaayee 105. Xam nga kilo soble 700 wala 800, 140 wala 160, Sénégalais yi dañu sonn. Donc yaakaar naa yooyu suñ ko defee dana am solo. Ma yokk ci aussi ci wàllu ndox mi ak courant bi, war nañoo auditer lu demee ni càmbar Senelec, ndax société yoo xam ne soo fa demee ak Sen'Eau, société yoo xam ne soo fa demee ñëpp ay kilifa lañu, chef lañu. Daanaka bureau boo dégg dugg ko, courant yaa ngi dox, ñoo xam ne ku nekk sa secrétaire, et cetera. Mais ñun yooyu charge yooyu ñun ñoo koy jël, te loolu yaakaar na war nañ ko xoolaat. Mbirum wérgu yaram bi aussi, am na ay médicaments yu ñuy jël jënd yoo xam ne suñ ko xooloon bu baax ci marché yi day yomb te baax. Loolu lañ tuddee générique. Au lieu que ñuy te déglu délégués médicaux yi, ñu ñëw dañu proposer yoo xam ne paquet bu ne ay 10 000 francs, 2000 wala 3000 lay jar, alors que soo amoon peut-être 400 man ko jënd. War nañ ko xool. Ba pare tamit bañ a wóolu sunu pajum cosaan. Loolu tamit am na ci solo. Def ay prévention. Prévention mooy taxaw ni lii ngeen def, su ngeen ko defee du ngeen feebar, moustiquaire imprégné yi, et cetera. Maintenant, question bi nga xam ni moom bu am solo la aussi mooy li ñu naan les mesures structurelles mi nga xam ni moom àla kulli alin war nañ ko xool. Benn bi mooy subvention yi nga xam ni moom la ñuy jox ñi nga xam ni ñoo nekk di produire, di andi seen ciment, seen par exemple, comment dire, farine bi, et cetera. Yooyu état bi war na ko càmbar. Est-ce que ñi ngi koy jox war nañ koo bénéficier, war nañ ci bénéficier wala déet? Ñaareel bi mooy ñooñu ñu koy jox, est-ce que liñ leen di jox lañ leen di war a jox? Waaye état boo xam ne at mu nekk rek yaa ngi ñëw naan waaw, ñii war naa leen fay 500 milliards, et cetera, loolu taxaw nañu seetlu ko.
Leneen li mooy li ñu tuddee ci tubaab les cours internationaux. Soo déggee cours internationaux, mooy li ñuy jaay bitim réew. Xam nga ñun lu bari dañ koy jëndee bitim réew, te prix yi fa lañ koy fixé. Prix yi yooyu nag, ci wàllu koom-koom, am na noo ko mën a maîtriser, noo xam ni not ko ba nga xam ni su bu yokkee foofu sax day wàññeeku ci yow. Loolu lañ tuddee ci tubaab les instruments de couverture. Te loolu am na ci marché bi, war nañ ko mën a def, waxtaan ak ay Inde, ay Pakistan, yooyu yëpp, ni leen nag ñun nii la ñu bëgg a defee ci wàllu jënd bi, dem négocier ak ñoom. Franc CFA bi nga dégg nii baaxul ci ñun. Soo seetloo bu baax, bi dollar bi yéegee, tonu ceeb yéeg et cetera. Bu doon Chine la moom, tout de suite day wàcce franc CFA, te su ko wàccee rek njëgam wàcc. Ñu nag mënuñu ko parce que français nekk suñu ginnaaw, nekk fii di ñu sonal ci wàllu effectivement li nga xam ne moom lañ tuddee la monnaie. Te loolu am na solo. Ma ñëwaat aussi ci comportement yi. Aussi il faut ñu càmbar comportement yi, ndax xam nga soo jëlee par exemple kaaw li nga xam ni moom la ñu tuddee par exemple état bi, nga jël li nga xam ñi nga xam ni ñoom la ñu tuddee les particuliers, mais yàq courant bi dafa bari, yàq ndox bi dafa bari bari ci kër yi, ci ay état yi. Loolu tamit yaakaar na war nañ koo xool. Fexe tamit ba ñi nga xam ne ñoo nekk di liggéey ci lay demee ay ciment yooyu bañ a déggoo seen biir, ndax suñ déggoo ci seen biir rek musiba la. Te bu boobaa mën nañoo jaay ay prix yoo xam ne état yi di ko contrôler. Loolu tamit état bi war na ko xool. Enfin, man dama jàpp ni war nañoo xool li nga xam ni moom lañu tuddee effectivement les mesures de protection. Fexe ba liy dugg ci suñu réew yi, ñu protéger d'abord industrie bi, protéger li nga ñi nga xam ñooy produire, ba yenn yi su fi bëggee dugg ñun leen déet, lii moom dañoo protéger. Loolu am na ndax yi réew yi nga gis fi muy réew yu mag yi dañuy def protection. Loolu yaakaar naa ni suñu ko defee, fexe tamit ba lu fi manqué ñu dem jëgaani ko bi rek. Xoolal ginaar yi, duñ demee ba manqué cher, réew yeneen yi di ko produire pour njëg yu doo xam ne vraiment du dara. Mais kooku waroon nañu ubbi marché bi temporairement, ni leen ñëw leen andi leen, ndax samay consommateur dama bëgg ñu am ay prix yu baax. Yaakaar naa daal yooyu yëpp daal suñu ko dajalee en gros 15 mesures, yaakaar naa ni war nañ ci mën a génn. Sénégal dana ci génn bu boobaa, incha Allahu rabbi.
Jërëjëf monsieur Guèye.
Jërëjëf madame Guèye, merci beaucoup.
Comme ni nga koy defalee askanu Sénégal à chaque fois Suñu àndee émission nga wax jafe-jafe yi, wax solution yi.
Jërëjëf. Jërëjëf. Jërëjëf.
Macha Allah, macha Allah.
Jërëjëf.
Yàlla nañu Yàlla may gouvernement bu dégg li ngay wax, ndax mu jëfee ko, ndax askan wi am jàmm bu baax.
Amiin. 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 Amiin, amiin ya rabbal aalamiin.
Incha Allah. Kon mbokk yi ñuy seetaan, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen wax ne yegg si nañ ci njeextalu émission bi. Kon ba beneen yoon incha Allah, jërë ngeen jëf.